Salaam salaam waa Sénégal. Dama dégg Mamadou Sy Tounkara bi nga xam ne nii mooy def émission boobu ñuy wax Sénégal ca kanam. Te pendant tout le temps bi nga xam ne nii mi ngi koy animé émission bi, gisuñu ban impact la émission boobu am ci économie Sénégal wala ci culture Sénégal wala ci politique gu Sénégal wala ci la société sénégalaise. Donc c'est une pure perte de temps. Ma dégg ko nag muy critiquer visitu président Diomaye Faye ci Côte d'Ivoire. Muy wax ne visite bi amul njariñ parce que amul benn accord boo xam ne nii le président de la République signé na ko ak la Côte d'Ivoire. Mu bett ma trop ci niveau analyse am, ndax signé accord dafa am lu ko jiitu, amitié daf ko jiitu, bon voisinage daf ko jiitu avant que ngay wax accord.
Naby Vision.
Le président Diomaye Faye dafa ñëw indi lu bees, une rupture, indi une révolution d'abord au Sénégal. Mu doon candidat boo xam ne c'est porté par le président Ousmane Sonko ak la population sénégalaise, ñu indi lu ñuy wooyee anti-système. Dëkk yi ñu wër nag, muy Mauritanie, muy Gambie, muy la Côte d'Ivoire, muy la Guinée, ñooñu ils sont de l'ancien système. Donc ñooñu bu fekkee ne le président Diomaye Faye gagné na la élection yi, il faut que mu wan leen ne je suis toujours disposé, ba léegi maa ngi leen di talal loxo comme ñun ñoo bokk la sous-région. Mais bu toogee demul ci dëkk yooyu, mën na jur méfiance, maanaam ñaaw njort dëkk yooyu nga xam ne nii ils sont de l'ancien système. Moo tax dafa jaadu lool doon priorité mu dem daal di leen wan volontéem ne dafa bëgg séq ak ñoom ay relation yoo xam ne ni relation yu rafet la. Looloo tax mu dem Mauritanie mi nga xam ne nii ñoo bokk lépp. Ay junniy junniy sénégalais ñi ngi Mauritanie, ay junniy Mauritaniens ñi ngi Sénégal. Ñun ñoo bokk fleuve Sénégal, ñun ñoo bokk aussi suñu ressource gazière yi nga xam ne nii ak pétrole yi nga xam ne nii Yàlla def na gis nañ ko foofu ci diggante Mauritanie ak Sénégal. Kon ñooñu dëkkandoo bu rafet la ñu war a am, am xaritoo pour mën a am yeneen accord. Bu dee Mali tamit benn la, ñun ñoo bokk lépp, ñoo bokk fleuve bi, mais encore ñoom am nañu benn problème boo xam ne nii moom mooy terrorisme, te ñun ñoo bokk gaal gi. Donc président bi war na fa dem ànd ak ñoom ci amitié ak ci dëkkandoo bu rafet pour ñu mën a xeex terrorisme boobu nga xam ne nii moom moo am Mali.
Naby Vision.
Bu dee Gambie, Sénégal ak Gambie benn la. Dañ ne Gambie mi ngi ci biir Sénégal. Kon nag lu wokk Gambie day xuri Sénégal. Te problème mu Casamance bi mi ngi fi, kenn mënu ko régler te Gambie ànduñ ci. Ndax bu ci Gambie àndul, ñi nga xam ne nii ñooy def ay ñaawteef ci biir Casamance dañuy daw làqatu yu ci biir Gambie. Kon Sénégal war na am relation yu bien comme yu mu amoon ak Gambie ci régime yi nga xam ne nii régime yu passé la. Kon dem Gambie dadi lu jaadu. Bu dee Côte d'Ivoire nag, ñun ñoo bokk CEDEAO, te bu yàgg ba léegi Sénégal ak Côte d'Ivoire seen relation dafa rafet. Ay junniy junniy sénégalais ñooy daan seen doole en Côte d'Ivoire. Li nekk ci sénégalais en Côte d'Ivoire nekkul des Ivoiriens au Sénégal. Te Sénégal ak Côte d'Ivoire ñoom ñooy ñaari économie yi nga xam ne nii ñoo gën a am doole ci CEDEAO. Te tamit le président Alassane Ouattara ci ancien système la, France la fi nekkal. Kon bu fekkee ne le président Diomaye Faye dafa seeti yeneen Président yi te moom seetiwu ko, mën na am ñaaw njort, mën na yàq suñu diggante ak la Côte d'Ivoire. Kon ci wàllu googu, ci wàllu diplomatie, dafa war a yamale. Li nga xam ne ni nag mooy ay accord, loolu dafa am lu ko jiitu, dafa am base. Base bi mooy le bon voisinage ak des relations amicales. Ngeen doon ay xarit, ay dëkk yoo xam ne ay xarit ngeen doon ba pare nag ngeen di doog a xalaat yan accord ngeen di signer. Waaye faut pas mettre la charrue avant les bœufs. Balaa ngay signer accord, déggoo am, jàmm am. Nee nañu jàmm ci la lépp xaj. Kon nag Mamadou Sy Tounkara, wolof day wax ni Dakar benn yoon lay saf. Opposé wu nga.
Naby Vision.
Dama naan sax opposé woo, mais wane nga sa bopp ndax sénégalais yi critiqué woon système bi ba ñu xam la. Grâce aux sénégalais nga utiliser sa popularité bi nga xam ne ni sénégalais yi ñoo la ko jox, nga jaay ko Macky Sall, mu def la envoyé spécial, di la jox 2 millions ak voiture boo xam ne nii amoo benn njariñ ci Sénégal. Loolu nag du jàll avec ce nouveau régime. Dégg nañ la nga naan bind nga ay lettres le président Ousmane Sonko ak le président Diomaye Faye, duñ la topp, duñ la faale, duñ la tontu, parce que xam nañ fi nga jëm, da nga bëgg buruxlu. On n'a pas besoin de gens comme ça, des caméléons, on n'en a pas besoin. Ñun dañu bëgg ay nitu principe yoo xam ne nii bu ñuy dund, bu ñuy dee, dañuy sax ci principe. Kon nag tu n'as plus la parole, tëjal sa làmmiñ.
Toog naan ay aventurier lañ jox nguur gi, ay aventurier, ay nit ñu xamul dara. Te pourtant je me rappelle bien Tounkara dama ko daan seetaan.
Naby Vision.
2STV Mi émission yu neex am na bu ñu daan def par vendredi mook beneen gaayam bi te ñu invité woon ci ñoom Pam Ndiaye Coppit ak yoon façon émission boobu noonu.
Waaye boo xamante ni nii.
Mais Man mais bu daan corriger décret yi Macky Sall daan, ñoom ñu ñuy wooyee ay homme d'état ak yi neen, mais Tounkara chaque émission mu teg décret bu Macky Sall génne, di génne faute yi, di ko corriger.
waaj na ko ah.
Mais ñi ñu wutee wooyee ay bleu boobu ak léegi ñu génne ay décret de, mais ñemewuñ ko sax commenter. Mënuñu ko sax commenter tellement gars yi niveau bi moo yéeg.
Niveau bee yéeg.
Niveau bi ñuy wooyee ay bleu seen niveau moo yéeg.
Mais oui. Tounkara bu amoon lu mu corrigé, corrigé na ko.
Bu yàgg.
Indi na ko, dugal na ko ci kii.
Bu yàgg danaan corriger, dama daan ree sax ba sonn ab ci loolu la ko Macky Sall wooyee après jël ko di.
Et puis dafa Nekkul loolu sax, c'est-à-dire que ce gars là il n'a plus de crédibilité. Même buy corrigé nit ñi léegi duñ ko faale parce que xam nañ li mu gëm léegi quoi. Waaw, parce que dafa nekk di critiquer, di critiquer, gars yi woo ko mu Waxatul dara.
Te nit ñi dañ ko bëggoon. Nit ñi dañ ko bëggoon. Man élection man 2018 j'ai failli voter pour lui, ah. 2017 je vois, élection législative. J'ai failli voter pour lui parce que dama ko doon suivre comme pas possible.
Naby Vision.
Mais mu jékki-jékki ni yar dem ci Macky Sall, kenn déggatul Tounkara saway.
Kenn déggatu ko. Moo tax am na benn booy bu mu invité woon, booy bi ne ko: yow Tounkara, yow gars yi, yow li nga doon wax, li nga doon génn fii di wax président de la République, di critiquer affaire yooyu noonu, gars yi bañ la wooyee kenn déggatu la. Représenté wu kenn. Tounkara na ko maa ngi wax. Mu ne ko yow yaa ngi wax. Ah, mu ne ko mais li ngay wax bu ko président jëfewul, génnal.
Bàyyi.
Waaw, wax non, génnal, wax na lii jëf, wax na jëfewul lii critiquer. Waaw, mais yow lii président di comme yow li ngay wax président baa nga ko jëfe, kon yow waxoo président bi lu baax.
Lu baax waaye.
Parce que yow xam nga li xew ci réew mi. Waaw. Donc ay nit lañ yoo xamante ni finalement doo comprendre lu ñu gëm ah. Doo comprendre lu ñu gëm. C'est pas ce genre de personne là ñooy développer Sénégal, parce que aussi tamit génn di wax ci télé di critiquer, di critiquer rek, alors que bu ñu la mettee à l'épreuve, yow gisuñ loo apporter en plus, donc ça sert à rien.
Dafa leeral lu bari. Macky Sall dimbali ñu génne Macky Sall fu mu baaxee parce que génneel nañu faux type yëpp.
Naby Vision.
Faux type yëpp, maanaam nit ñi, maanaam li mu doxalee ba génneel ñëpp ñu bon ñëpp, mu ñoddi leen teg leen ba nit ñi sénégalais ràññee leen, xàmmee leen. Ñëpp lañ xam ci diggante bi.
Waaw, boo bëggul Boo bëggee lu jaadu Xam nga boo bëggee lu jaadu, dinaa la wax nga génne ay faux type dafa yomb.
Barthélémy Dias nara ñu ko woon xam. Dëgg dëgg dëgg.
Parce que boo bëggee lu jaadu te yor ay moyens, yor xaalis, forcément gars yi bëgg ci xaalis bi, bëgg cee génn, forcément ñooñu dañuy ànd ak yow. Léegi nag ku ci ànd ak yow dañuy xam ne kii saa waay moom tamit faux type la.
Faux type la.
Te loolu la gars yi defam. Loolu la gars yi defam. Macky Sall dafa génne les faux types. Waaw, parce que Macky Sall booy saaga sax mu woo la.
Waaw, da nga mën saaga Sonko, ñu bëri ñu fal saaga Sonko ay ñoom.
Waaw.
Masali.
Moom dafa ragaloon critique. Booy saaga sax mu woo la, dafa ragal critique. Mais ragal critique bi ni nga ko ragalee moom la ko war woon a ragalee. Nit ki bu la critiquer, Génnal moo tax def de dafay génne ay argument. Même bu dul yow nga indi kenn mu taw mu toog répondre ñu wax. Exemple la wax, c'est que il y avait pas de répondant. Lan moo am mooy da ngay wax gars yi, te ni mu doon fermer gémmiñu gars yi mooy lan? Dama lay jox xaalis wala mu tëj la.
Mënoo tëj la.
Loolu nag moom day waar. Baadoo
Baadoole waaye baadoole ñoo dem ci kaso bi waaye.
Ñi nga xamante ni am nañ dara te nekk ay nit ñu foqale bëgg leneen en plus, ñooñu dañ di jox xaalis bu tëj seen gémmiñ.
Naby Vision.
Macky.